Yëpp daal di fiy jóge. Yàlla may ñu gudd fan bu ànd ak wér, bay ko suñuy waajur. Tey nag Demba Dabakh lañ fi daal di dalal, waaye laata loolu damay ñaanal gudd fan ak wér ki nga xamante ne tey moo ma solal Fatima Asma, di sama yaay ju baax, muy soxna Penda Dial bu sëñ Mbay si Abdou depuis Tiwaawan. Moo ma daal di solal nii rek.
Def na lu baax.
Demoon, waaw.
Def na fi yaay ci doom.
Gis nga, def na fu yaay ci doom. Suñu yaay ju baax jooju si ziyaar la, màggal la, jox la sa wàccuwaay, ñaanal la rek yaay gudd fan ak wér. Yaay ju baax la gu mën social ci biir Tiwaawan, mën def lu baax. Yàlla na la Yàlla, Yàlla nañu Yàlla taas ci sa barke ak sa barke borom kër di sëñ Mbay si Abdou bu maam Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala anhu. Dabakh, niñ ko waxee, kër gi miin nga ko. Fii moom sa kër la, waaye da ngay def promotion wu sa vidéo bi nga xamante ne génnee nga ko ci sëñ Babacar Sy, suñu mbégte. Tey moom nga ñëw def si promotion bi, nga waxtaan nañu si clip bi. Waaye tamit laata loolu bëgg naa nga nuyoog ñun. Am na fan yi li nga poñee réew mi, nga ne ce n'est pas donné à tout le monde d'être babacarisé.
Sëriñ Babacar Sy Malick.
Est-ce que
Yaa yanu yan wi tawonkuloo soxla woo faama samaam ku ko aw.
Dëgg la.
Billaahi jàmbatul Babacar Sy moo bari may. Sëriñ Babacar tus leen ta bàkk kabil am daaxi moo ko yeyoo dan sa jigaangoo góoyi ca tasbit billaahi moo di mbër mi ko jar. Sëriñ Babacar Sy Malick, bu ngeen deeti way Sëriñ Babacar, maam Abdou nee na minal basiitin majidin kaamilin ramalin wa waafilin rajasin, bum di tamaay, bum di sabar, bu muy tamam ja, bu muy mixsab, bu muy torompet, bu muy guitare, bu muy faafali la lee di li war, bu leen ko xiinal. Fama, ce n'est pas donné à tout le monde d'être babacarisé. Ce n'est pas donné, ce n'est pas donné à tout le monde d'être babacarisé par la babacarisation qui va te permettre d'avoir le babacarisme et d'être un babacaristique sous différentes formes jusqu'à devenir un babacarien, une babacarienne. Xasma alhamdulillah tie babacarisé, soxna Fama tie babacarisé, soxna Fatima Toy tie babacarisé. Mooy l'homme le plus éloquent, le plus élégant, le plus véridique, le plus talentueux, le plus rigoureux, le plus généreux, le plus droit. Serigne Babacar Sy Malick mooy borom lion d'honneur yi, mooy borom listiqaama. Asma sama mooy borom xëyka bi, mooy baayu Serigne Mansour, borom saamam neena, borom ma dikkam ma dem, borom loo teg, borom bés bi daa ala dame, mooy baayu Serigne Cheikh, borom Gaynde Njaay. Serigne Babacar le marabout au bonnet carré de 55 centimètres. Faama sa maam kooku mooy l'homme au manteau vert. Ana ñi bëgg Serigne Babacar Sy Malick? Serigne Babacar masula jëfe ci biir néegam lu muy rus képp ku di soppeem xam ko ci moom ngir maandoom. Faama sa maam ñoo ngi koy jooy ca noppeeguñu. Bu la musaana may toogaay ba jox la heure ngir toogaay, bu heure bi jotee maam mbay taxaw na temm ci loolu. Waaye doom jalay woo al amin naan ko Aziz diw ñëw naam, maa ko joxoon heure bi naam. Te gor dafay sàmm kàddoom, daal di taxawlu ci loolu. Mësula jëfe ci biir néegam lu muy rus képp ku di soppeem xam ko ci moom ngir maandoom. Xalifa moo mata doyloo Sëriñ Babacar Sy Malick, yar bi mu yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu weetee ngir ragal Yàlla boroomam. Ku mel ni mbay dootul yomb. Sëriñ Babacar Sy Malick.
Macha Allah, neex na, bëri na. Ay waay.
Xanaa jàngkatu kii la, philosophe la.
Waaw, jàngkat philosophe la.
Mooy wane ni léegi gis nga lépp dafa développé ci àdduna.
Tout à fait.
Très bien.
C'est-à-dire que même jàngkat bi, ustaas yi ci plateau yi, boo xoolee ustaas boo xam ne da nga foog ni tey alxuraan rek la affaire yi kii. C'est-à-dire nit léegi, y avait un professeur de la médecine qui disait que celui qui cesse d'exercer, d'étudier doit cesser C'est-à-dire wane ko wax na digital ci parole
d'exercer.
Andi na ko.
Da ngay xam ni
Mais nag fi mu tibbee Kooku c'était le plus grand philosophe de l'islam.
Lu am solo.
Xam naa bu la laalalee Baye Niass, bu la laalalee Baye Niass léegi xam naa tamit nga daanu fi. Xam naa loolu.
Loolu moom am na. Demba Dabakh, lii moom seddal xol yi la daal di def. Fan yi gis nañ ko, ñi ngi koy partagé, ñi ngi koy TikTok, plateau boo toog mu daal di neex. Seetaan naa le Weekend Start ak suñu frère Abba, nga wàccee ko yi tamit mu neex lool. Dafay wane ne rek ne que boo nekkee ci dëgg ak ci yoon, ci lu baax, day dugg ci biir xol. Waaye kenn du sëñ Babacar Sy. Yal na Yàlla wéral sa baat.
Amiin, barke Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, wéral ko ba mu mat. May la màggte nga dund ba fekkee lu bëree bëri.
Amiin, amiin, amiin.
Vidéo bi nga ko génnee nag, nga nekk ci promotion bi.
Waaw, mi ngi noonu, maanaam ñun ay ambassadeur Waaw, album moo ci topp.
Album ci topp wala?
Nee naa Serigne Babacar Sy, maanaam vidéo bi, Yàlla seede na ni li ma doon wax rek keroog, dama ni vidéo bi dama ko doon wayantoo rek. Xëy na nag nit ñi dañuy faral di wax benn wax boo xamante ni lu dëggu la, mooy Serigne Babacar Sy ay mbiram du dellu ginnaaw.
Déedéet.
Maanaam li may wax ni lu wér la. Képp koo xamante ni da ngaa jël décision way Serigne Babacar Sy, même bu fekkee amoo sax mentalité pour way ko, wallahi boo jëlee décision am xol way Serigne Babacar Sy, day mel ni Serigne Babacar Sy mooy ñëw naa la bindal.
Da lay solal xam-xam boo ko mën a.
Moom la noonu la mel.
Ci lu wér, ci lu wér. Boo déggee maa ngi naan way wi, sëñ Babacar toog di la woy mooy sunu mbégte, ay baayu Cheikh Tidiane, sëñ Babacar, man fu ma toll yow laay woyantoo.
Sëñ bee toll
Dama ko doon woyantoo, def ko sama mu neex, ma def ko clip ba Yàlla def ci lii lépp. Te li ma ko bind sax matu sax 2 heures de temps.
Ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu. Waaye ñun Serigne Babacar Sy, ñun ay ambassadeur, nee naa leen ñun sunu ndaw ji, sunu ndaw, sunu temps, sunu lépp jël nañ ko jox ko Serigne Babacar Sy Malick.
Kenn du moom.
Waaw, ndax yaakaar naa ni moom daal, man dama ko doon faral di wax naan Serigne Babacar Sy moom mooy porte dëkk bi.
Dëgg la.
Caabi la.
Serigne Babacar Sy mooy caabi dëkk bi.
Kon daal yaa ngi waaj album nii.
Waaw, maa ngi waaj album te tamit maa ngi promettre Sénégalais yi ni lépp loo xamante ni xeweti na Tivaouane ci télé laa ko xanaa ko bi ma demee TFM.
Ñu xaar ko kañ?
Nee naa leen Serigne Babacar, lépp ma xam, muy ziar général, muy gàmmu Tivaouane ak lu mu mën di doon, dinaa génn clip jagleel ko Serigne Babacar Sy.
Macha Allah.
Ndax man xam naa ni ma mel ci moom.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Man damaa bëgg Serigne Babacar Sy ndax Alaaji Abdas da baax. Sànq yaa ngi wax soxna Penda Si, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Di jaay Cheikh Ahmad Tidiane. Alaaji Abdou, sëñ Babacar mooy sëriñam. Ñun ñi nga xamante ni sëñ Babacar Sy mooy sunu sëriñ, sëñ kon Alaaji Abdou, sëñ Babacar mooy sëriñu sunu sëriñ.
Dëgg la.
Te Alaaji Abdou da doon wax naan waa adduna bi yëpp buñ tegee seen cofeel ci balance gën am ci Serigne Babacar Sy, man ma teg sama cofeel ci balance, sama cofeel dina daaneel ñëpp ndax cofeel gu ma am ci Serigne Babacar Sy.
Dëgg la.
Waaw, kon ñun Serigne Babacar Sy lañuy, sëñ Alaaji Abdou la ñuy jàppale ci cofeel gu ma am ci Serigne Babacar.
Kon daal événement bépp bu ñuy dëppmal, ziar général ak gàmmu ak lépp li nga xam te ne laal na sëñ Babacar Sy, yaa ngi ciy génne clip.
Incha Allahu taala.
Léegi ñu xaar album bi kañ, ndax ñëpp ñu ngi koy xaar nag, ñu ngi la koy laaj, maa ngi koy gis soppee di la ko laaj.
Waaw, ñu ngi koy laaj chaque jour. Waaw, album bi nag Fama xam naa ni mënaguma Waaw, fii ak fin d'année xam naa daal, incha Allah.
Fii ak fin d'année. Incha Allah.
Bu ko defee di wax na ko ñëpp xaar. Waaw, tamit ñu ngi dëgmal tamit di way yonente bi, incha Allah, ci fan yi incha Allah dinañ ko clip, xam naa incha Allah. Ndax kooku tamit moom mooy mbiru lépp.
Dëgg la.
Waaw, maanaam lépp loo xam ne dafa am ci jamono rek, moom mi ngi amee ci barkeem moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xaatimil anbiya imaam muslim. Bu ko defee di nuyu ñëpp.
Dëgg la ak a baax.
Déedéet, kenn du moom.
Moo wóor sax.
Ay waay.
Lépp mooma.
Maa ngi nii de.
Yaa Rasulullah.
Sa sanse mu rafet bi, maanaam lii plateau bi Lépp Sëriñ Seyduna Muhammad.
Ci leeram la de.
Maa ngi nii de.
Lépp Seyduna
Ma ne ko maa ngi nii de.
Mooy buntu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay buntu bi.
Dëgg la.
Mouhamed Adama.
Mooy buntu bi. Moom la Alaaji Maalik Wallaay.
Boo nee nasril xaq bil xaq rek. Moom nga oo. Yàlla
Moom nga ci teg. Jumaa joo dugg, bu ñu waxee laa ilaaha illallah, Seyduna Muhammad lañ cee teg. Waaye kenn ñi mënta dugg ci jumaa di tudd papay kenn.
Déedéet.
Serigne Babacar boo waxee Yàlla rek, yonent bi
Yonent nga ciy teg, dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom nag te maam Baye Niass, maam Limaamullaahi, maam Ahmad Bamba, Cheikh Seydil Hadji Malick, ñëpp li ñu am, lépp lu ñu am rek, cofeel ci moom yonent bi moom lañ ko amee.
Ñoom ñëpp. Te cofeel kese.
Waaw, cofeel kese.
Waaye nag imagine nga nag nga dee ci moom.
Waaw, boo ko loolu mooy ak texe.
Aywa, yal na Yàlla Labal ñu ci
Nga Alaaji Malick bi muy faatu, Alaaji Malick bi muy faatu, bi ñu ko laajee ni ko lan nga yaakaar ni mën na laa muccal, te Alaaji Malick ku nekk xam na ni dundam yëpp jàngale na ko.
Dëgg la.
Waaw, dundam yëpp jàngale na ko, dundam yëpp jaamu na ko Yàlla, daawul lekk yàpp, daawul naan soow ndax ragal Yàlla mu Alaaji.
Macha Allah.
Waaye dañu loolu lépp dàq naa ko. Ñu ne ko lan nga yaakaar ne mën na laa dugal àjjana? Mu ne walaysa li amalun alxaaka ya amali siwal mahabbati wa taazim wa salami, mooy cofeel gi ma am ci Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal Sénégal jàmm waaye barke
Amiin, yaa rabbi.
Amiin, barke
Seydina Muhammad.
Tey nag li fi jàll nii yëpp ci juma mubarak, may nañ ko bépp taalibe Cheikh.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Adja Seyni, ziyaar la ci bu baax a baax.
Bépp jullit.
Adja Mbarou Ndiaye, maa ngi la ciy ziyaar bu baax a baax. Fatima may la ko, Bakary Banora, Safia Alima Ndione, taalibe Cheikh yi dañ bëgg sëñ Babacar Sy.
Maa ngi nuyu Alima Ndione bu baax, moom sama xarit la.
Maa ngi leen koy may bu baax a baax.
Oustaz Ahmed Mbaye sama lakkal.
Dëgg la, ak Oustaz Mouhamed Mbaye moom it taalibe sëñ Babacar la.
ba weeru koor yi ñëwee ba tey gisuma ko, Mbaye la sant.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo rek dem ba yére bi tamit nice na lool. Bàyyi la nga tàggatoo ak Seyni.
Mi ngi noonu, yére bi damay ñëw rek, Babacar Seck Couture moom ko jox.
Rafet na.
Waaw, moom fële ci marché benn baraak mooy solal, moo chaque jour moo may solal, di nit ku baax, lépp rek Serigne Babacar Sy boole ñu. Di wax Yàlla na Yàlla oyofal loxoom. Moom ak yu global business nga xam ne moo ngay yor ay iPhone di ko jaay fële ci Kër Massar. Bu ko defee di nuyu ñëpp, ndax faama xam naa bu ma nekkee fii di nuyoo mën naa jël temps bi. Waaye ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Di am cofeel ci ñëpp, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, ñu feebar Yàlla yëkkati leen. Ñi am ay problème yu nu mën a wax ak yu nu mënul wax, Yàlla na Yàlla saafara ko. Ñu nekk ci prison Yàlla génne leen, bu fekkee lu bon moo leen fa dugaloon, bu nu génne Yàlla soppi leen ba bañ koo defal.
Amiin waay,
Faama maa ngi lay ziar, yow sama jigéen nga, sama xarit nga, xas sama xarit.
Dëgg la.
Kon bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm bi jaay Cheikh Ahmad Tidiane Sy.
Aïcha, Aïcha, merci beaucoup, merci Fama.
Merci, ça a été un plaisir. Bon week-end à tous.